Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Yaram bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, xadara bi yëpp.
Di leen sant bu baax.
Alhamdulilah Mbacke, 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 macha Allah. Alhamdulilah Mbacke, amiin, amiin Mbacke, amiin, amiin Mbacke, Mbacke. Ah kay Seydi Mbacke, Mbacke, yaa ngi ci jàmm? Ah, Ceerno Demba Ka. Abadan, abadan. Alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm?
Mbacke, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Sëñ Modou Ndaw, sëñ Modou Ndaw.
Ah, Ndaw, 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 Ndaw. Ah, ndeysaan, ndeysaan. Ah, jërëjëf, am na mbégte lool.
Sant Yàlla.
Waaye jëm
Serigne Touba moo ko moom. Serigne moo ko moom, Serigne Touba.
Waaye ñu ngi sant bu baax.
Waaw,
taxawaay mat, taxawaay mat na lépp.
Alhamdulilah, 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 ñu ngi jéem rek.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, Mbacke, ñu ngi jéem rek. Mbacke, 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 Mbacke. Tabarakallah, macha Allah. Marhaban Mbacke.
Sëñ Ishaq. Tabarakallahu.
Wax naa ko.
Sant naa ko, gërëm naa ko.
Wallahi.
Am na ci man yitte lool, yàgg na. Yàgg na lool.
Wax na ma ko.
Lool, waaw, yàgg na lool.
Wallahi, wallahi.
Waaw, ñu ngi seeral ne.
Alhamdulilah.
Leen di seeral ne sant
Wallahi, tabaraka, loolu neex na ma.
Lu ko sedd ci moom guy. Ñu ngi koy ñaanal bu baax nag.
Loolu rek doy na Amiin, amiin, amiin.
gën ko sàmm, gën ko Gën ko dolli, gën ko barkeel.
Loolu ñaan la. Alhamdulilah Mbacke. Ceerno Demba, ande an wallata mi tawde wolof mo woɗɗaani. Mi yiɗa haalde arab walla pulaar. Mi ceerno mi juurimomo.
Thierno nee na mu ngi lay, sëñ bi mu ngi lay gërëm di la sant. Di la nuyu.
Jinnomi ko haalde olof, kono olof mo woɗɗaani.
Nee na wolof bi dafa manqué dëgër. Moo tax mu
Waaye li mu wax, li mu xam ci wolof, lu baax rek la.
Mi juurimomo ziyara timmuɗo.
Nee na mu ngi lay ziar, ziar bu baax. Ziar bu mag.
Mi juurimomo fodde makko.
Ak fi la Yàlla teg. Mu ngi lay ziar lu toll noonu.
Mi juurimomo fodde ɓe o lomtiiɓe.
Ak ñi nga wutu ñëpp. Mu ngi teg ziar bi da ko teg ci sa loxo.
Mi adduni kadi ziyara Fuuta.
Nee na indi daal na ziara fu mu jógee. Mbokki Fuuta.
Ziyara galle o.
Ziara kër gi yëpp.
Ziyara almuɓɓe ɓe.
Ziara taalibe yëpp.
Ziyara jama ka.
Ziara jumaa yeeg jàkka yeeg yëpp.
Fof fewde e makko.
Lépp teg sa loxo.
Fof ne weltanima.
Ñëpp a kontaan ci yow.
Weltare sabi Allah.
Di bànneex ci teg ci ndax suñu borom.
E weltare barke mawɗo men, khalifa men, gardiɗo men, Siri Ahmad Bamba rahmatullahi alayhi.
Nee na kontaante boo xam ne it lépp ci sëñ bu mag bi.
E fodde ko ɓe nganndi e ceerno o, ko ɓe janngi e makko, ko ɓe njii e defte makko, e ko ɓe njii e ma aan hoore ma.
Ak li ñu jàng ci sëñ bi, li ñu gis ci sëñ bi, li ñu gëstu ci sëñ bi, lépp nag ci sa taxawaay mu wane na ko.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.